Dinaa la daan. Yow wax nga Grand Dakar ba ñaari tali, wax nga ba mel ni waxambaane, dinaa la daan laa la wax. Man dinaa la daan. Jaxas gi dinaa toog sa kaw, dinaa la daan.
Incha Allah dinaa.
Lu leer laa la wax, dinaa la daan. Dama ne dinaa la daan.
Jërëjëf, kaay toog, kaay taxaw, kaay taxaw ni, kaay taxaw ni.
Maa la ko wax, dinaa la daan yow.
Kaay taxaw ni, taxawal ni, oh mbër, taxawal ni, taxawal ni.
Dinaa la daan laa la
Taxawal ni, taxawal ni. Xalil booy, bàyyi li nga def waay. Ah, xaw ma promoteur yi, xaw ma lan. Borom le 21, Bamba Milano moo woote le 21 arène nationale, Milano production. Xalil, aywa, kaddu gaa ngi noonu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan. Question bi mooy ñi nga xamante ni am bëgg nañu am accès ci centre bi, moo xam ñoo bëgg a ñëw def sport la, football, basket ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne am na fi, naka la ñuy def?
Merci beaucoup. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant.
Man damay monté fi.
Di leen dalal fii complexe sportif Mathurin Sagna.
Man dinaa la daan. Man damay monté. Yow nga wax Grand Dakar ba ñaari tali. Yow fii nga nekk si dëkk bi di wax Grand Dakar ba ñaari tali.
Respecté, bàyyi ko kii wax ba pare.
Yow fii nga taxaw di wax Grand Dakar ba ñaari tali. Su ma nee dinaa la daan, dinaa la daan.
Kenn xamoo dara mooy dara.
Merci bien, merci, merci, merci beaucoup. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak ci sa sant, di rafetlu bu baax a baax li nga xam ni moo fi am tey, muy signature de contrat.
Dinaa toog si sa.
Bàyyil ñu def seen signature ba pare. Non mais Jine, Jine, kaay taxaw nii ci digg bi. Xalil, taxawal nii ci digg bi. Xalil, duñ la laal. Jàkkaarloo.
Merci beaucoup. Damay bañ benn coup jóge fii xaw ma laalaale te man damaa xaw a kii. Alors merci beaucoup, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di wax ni en tout cas ñu ngi am contentement bu baax ànd ak yéen ci li nga xam ni moom mooy la signature de contrat bi nga xam ne tey jii amal nañ ko fii ci complexe sportif Mathurin Sagna. May wax ni rek complexe sportif Mathurin Sagna benn complexe la boo xam ni dafa am terrain mini foot. Foofu lañ nekk nii di def li nga xam ne mooy signature de contrat bi. Mu amaale benn terrain de basket bi nga xam ne dañ ko jagleel xale yi nga xam ne ñoo fi nekk, am amour, bëgg yëngatu ci wàllu basket. Waaye am ay commodités yoo xam ne xëy na boo demee ci ay stade di nga ko fekk, parce que dañ koo defar ci norme standard. Mu am ay tribune, mu am ay vestiaire, mu am ay toilettes, mu am une buvette boo xam ne ça permettre ak ki nga xam ne moo fi nekk bëgg restaurer wu, mu mën a dem foofu dem. Ah, accès bi nag ak ni ngay def ba nga xam ne tey jii di nga jotee ci fii ci wax complexe sportif Mathurin Sagna, effectif mu ngi fi bi nga xam ne tey jii boo ñëwee ci accueil bi di nga fi fekk ay jeunes ñoo xam ne ñoom la ñu recruter pour ñu ñëw ñu liggéey fi, mooy le personnel. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ko diriger mooy MBGU. MBGU, je rappelle que y a Ousseynou Mar mi nga xam ne c'est le PDG, man mi je suis le directeur général adjoint. Ah, ki nga xam ne mooy Assane Mar, c'est le DAF, c'est le directeur administratif et financier, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Waaye li ci am solo rek, comme ni nga ko waxee sànq, tey jii dañ ko ubbil waa làmb, ubbil ko waa làmb pour tester, pour xool est-ce que effectivement dinañ mën a bokk ak ñoom, parce que ñun ñëpp on fait du sport et que le complexe aussi dafa war a attirer le monde sportif. Alors mu ngi def ba football, chaque jour ñu ngi jël les horaires. Maintenant nag tey li ci am, Fallou la ñuy remercier, le promoteur Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom aussi ñëw na ba jot ci ñun, ba wax ak ñun, ba ñu essayer. Tey jii ñu ngi amoon diggante horaire 15 heures ba 18 heures. Donc ce qui veut dire que waa làmb tey jii bu ñu soxlee lii, il faut que ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ci heure yi, parce que am na ñu war a football, ñu ngi ci ginnaaw, ñoom lañ joxoon heure bi. Ñoom aussi may profité waale di leen jéggalu, di leen baalu ak, parce que tey jii dañoo essayer rek pour ubbil ko waa làmb, parce que lu mel nii tamit ñoom war nañ ci mën a jotee ba soo ñu amee seen i signature de contrat ñu indi ko fii. Waaye suñu amee yeneen activité yoo xam ni méngoo na ak fii, ñu mën ko andi fii. Di leen wax ne accès bi jafewul, accès bi vraiment c'est un accès très limite bi nga xam ne bu fekkee Géejuwaay nga jógee jege na la fi, boo bëggee jógee Dakar jege na la, boo jógee Yëmbal wala côté yee ay Caaroy jege na la. Fii suñu ñëwee bëgg ko, dinañ fekk ay xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi xëy le matin. Suñu ñëwee ci ñoom, mën naa joxe seen numéro téléphone: 78 444 39 36 wala 77 701 09 08. Ñaar ñooñu kuñ ci woo, bu ñu ñëwee dinañ waxtaan ak ñoom.
Bu fekkee lu jëm ci wàllu koom, muy prix bi nga xam ne moom lañ ko loué, amul benn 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 jafe-jafe. Pour laaj Fallou dina ci wax lu leer, parce que yéegaluñ prix bi, metti luñ ko, dañ ko ubbi pour waa làmb bu ñëwee fii complexe culturel Fodé Doussouba. Moom aussi bu ngeen fi génnee mën ngeen dem xool lu mel nii mën na fi am, parce que activité yu mel noonu dafay am foofu tamit, amul benn jafe-jafe. Te su ngeen fa ñëwee di ngeen fa fekk matériel sonorisation boo xam ne moo fa nekk incorporé sur place, maanaam doo soxla dara, ay chaise képp dong rek ngay indi. Donc noonu la demee. Merci beaucoup à axlu làmb ñi nga xam ne aussi ñoo fi nekk ñëpp. Fallou, en tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci choix bi nga xam ne def nga ko ci complexe sportif Mathurin Sagna. Di ñaanal aussi mbër yi nga xam ne ñooy signé contrat, Yàlla may leen jàmm ba bis ba, que le meilleur gagne.
Merci beaucoup Khalil. Jërëjëf Khalil. Fallou Ndiaye am ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Ndiaye, di la ziar borom le 25. Yow aussi lan nga ci yokk ak lan ngay wax amateurs yi, incha Allah dimanche bii di ñëw bi si topp suba, yàlla na Sénégal yépp kontaan.
Amin Lamine, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax, di nuyu Khalil, di nuyu seex yi, di nuyu waa complexe bi yëpp. Vraiment gis nañ accueillir bi am na solo, rafet na, te it wax dëgg Yàlla heure bi ñu joxoon weesu na ba tey gisoo seen kanam benn yoon vraiment loo xam ne ni changement la. Kon moo lay woon ne ay nit ñu dal la ñu teeleen. En tout cas ñu ngi leen di jéglu bu baax, ndax vraiment ñu ngi war a jeexal 18 heures pile, te yaakaar naa boo xoolee ñu ngi 20 heures. Kon ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax, di wax ne complexe bi nag mu ngi nii, football lañ fiy def. Képp ko soxla boo ñëwee di nga mën a am sa match comme ni mu la neexee. Di nuyu waa kër Pape Seck, di nuyu Nabou Yaa daan, di nuyu presse bi yëpp. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay, rafet na trop, macha Allah. Di wax ne Lamine, ñun duñu guddal, dañuy gàttal rek, dañuy jox ñëpp rendez-vous incha Allah dimanche le 25 janvier fii ci arène nationale. Bu ñu fa jógee tamit avant le 25, le 24, ku ne xam na ne Mbay Mbombay mooy dëgg diggante jin Sokh bu Jaxaay ak ki nga xam ne mooy Ama bu Yaraax, di combat bu am solo. Kon daal samedi, dimanche incha Allah arène nationale na ko gaa yi xaar. Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous, di woo tamit groupe équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, jiital ci ñoom Cheikh Sey Amdi Moustapha, ñoom Modou Parcelle, Fallou El Capo, ñoom Baye Ji Tarkinda, Baye Ji Sila, sama waa groupe Général Business, jiital ci El Hadj Mbeng, Mam Fatou Ndongo Ngañ El Hadj, nga xam ne ñoo géré Général Business, solal mbëri tey gis nga li leen solal dim naase dina ci para bi si wax dëgg Yàlla di ci liggéey liggéey mucc ayib bu am solo. Kon daal ñu ngi am ne am nañ mbégte di nuyu trompeur de bële di sama rak, sama xarit ak papa nga xam ne ñoo ànd, nga xam ne ku am pono bu baax, bëgg pono bu baax sa oto Lamine, soo demee ci papa di nga am pono bu baax a baax a baax, mu montel la ko, defal la ko ba mucc ayib. Di wax ne daal kontaan nañ vraiment, am nañ mbégte bu baax. Di nuyu nag suñu mag, suñu xarit muy Matar Ndiaye, nga xam ne moom mooy coordonnateur bu Ndiaye Production. Lépp lu Ndiaye Production di def moom lañ ciy jiital, moom lañ ciy jox lépp, moom mooy xool ni mu ko bëggee ak ni mu mën a doxee ñu doxalee ko, te bañ ko joxee ba tey wax dëgg Yàlla mënuñu ciy réccu. Di nuyu tamit Assisé, suñu xarit, suñu mag, suñu frère, moom it gis am na taxawaay am solo ci Ndiaye Production, ak ki nga xam ne mooy Sëwru Fall, moom it suñu mag la, suñu xarit la, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax ci Touba. Di wax ne sécurité bi gis nañ teel nañoo ñëw depuis 16 heures ñu ngi fi, amuñu seen fay, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Commandant Pikine gis nañ ko fi sànq ñëw na, nga commandant Dieng waa nga xam ne moom suñu wëlëre la, suñu xarit la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla liggéey liggéey bu am solo Pikine ak ci lambu ji. Kon ñu ngi koy sant moom di ko gërëm bu baax a baax, di sant service d'ordre bi fi teew yëpp, wax dëgg Yàlla mu ñu seen fay. Di la bàyyi nga continuer ak mbëri rek, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah samedi ak dimanche, muy le 24 ak le 25 incha Allah rabbi. Di wax ne nag lambu ji comme niñ koy defee, accréditation yi jox presse bi dinañ ci bind non direct. Képp koo xam te dañ laa fekk ca lamb ja ngay direct, duñu insisté, dañ lay génne stade bi. Kon nag ku bëgg ñu génne la, yaa def tax ñu la fay génne. Beneen bi mooy ñun presse la ñuy accrédité, accrédité wu ñu ay sponsor. Bépp nitu presse bu ñëw sol lu yëre sponsor doo dugg sama làmb. Loolu moom dama bëgg mu leer. Ku ñëw nag sol sa yére normal, ñu jox sa accréditation normal nga dugg. Képp nag ku bëgg sponsorisé nga dem defee ko feneen. Mais nag ñun suñu làmb daa am nuñ ciy doxee, te presse bi suñuy nawle lañ, dañoo bëgg wax ak ñoom loo xamante nii fii lañ koy waxee mu leer, ba kenn du ne la ma Fallou Ndiaye def, ndax li ma wax man loolu laay def. Képp ku direct sama làmb di nga génn, képp ku wasol loo xamante nii waa yére sponsor da ngay génn. Kon nag dama bëgg mu leer ci ñëpp, ñun foofu ñu dañuy liggéey. Xaadim ci yow lañ ko njëkkee. Ah summi nga comme summi nga baax na, kon na leer. Voilà baax na, jërëjëf. En tout cas kontaan nañ. Ku ne nag loo am yéene nañ la ko, mais nag ñun suñu yëf dañoo am nuñ ciy doxee, te niñ ciy doxee loolu lañ gëm. Nit mënuñoo tee wax liñ gëm, te loolu la ñuy def, kum neex ak kum naqari nag ñun liñ gëm la ñuy wax.
Loolu am solo, jël say responsabilité la, lu am solo la. Waaye wax ci kaw wax suuf, li mooy jël say responsabilité. Ah ay mel ni Mor rek Diouf Production face à face bi kañ la Mor? Ah Jeudi incha Allah. Jinne kaay, jinne, sa yaram tàng na de, maa ngi lay bëggee.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulilahi rabbi alamin. Maa ngi nuyu presse bi yëpp, di nuyu chef de l'ordre yi nga xam ne ñoo yor suñu sécurité, di nuyu assistance bi, Fallou Ndiaye, Matar Ndiaye, commandant Thioune, sama président Modou Fall, sama entraîneur Masser, sama tête de file Guy gi 2, di nuyu population Kër Massar bi yëpp, di nuyu suma kilifa monsieur le maire Adama Sarr, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax modeste bi nekk si moom, parce que bi CAN bi tàmbalee ba léegi mu ngi teg écran géant biir Kër Massar, ñëw toog di ànd ak ñun ñuy seetaan match yi, di ñaan Yàlla suñu gaynde yi, suba dimanche incha Allahu rabbi Yàlla may ñu coupe bi mu jeex ak jàmm, kenn bañ si am leen lu lay lor. Ñu ngi sant presse bi yëpp, di la nuyu Lamine, xam nga, di nuyu waa Kër Massar yëpp yëpp yëpp, département bi laay nuyu. Képp koo xam ne ancien lutteur nga fa wala ngay lutteur en activité wala nga nekk coach, maa ngi lay woo si sama bés bi le 25 janvier. Lamine, bés bi gis nga nu mu taaroo, ñi fi ñëw ñëpp man maa tax man 20 bologu billet laa jël, 20 bologu billet. Lamb daf may xaar, lamb daf may xaar. Papa Boy Djiné mooy suma mag. Modou Fall man moo ma tarbiyal si làmb, ma nekk xale saxiir, juddu si làmb, yaru si ba màgg. Dafa am fu ma jëm si làmb, dafa am lu may représenté Kër Massar. Maa leen woon 2 ans ku tudd làmb ne Kër Massar, man maa leen ko waxoon, te loolu dama koy confirmer si làmb ji. 20 bologu billet laa jël, danga may may ma woy samay collaboration ñi nga xam ne ñoom ñoo ma si jàppale. Su ma leen wooyee ñoom ñi ma siy jàppale, ma soogay wax ak kii nga xam ne dafa wax ba mel ni waxambaane.
Drapeau bi romb naa ko foofu. Ziar naa la.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Gis bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñi ngi gërëm as sama ménagère ak Assane Kacalik, di nuyu assistance bi yëpp, journaliste yeeg sécurité yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Lions yi suba Yàlla may leen ndam. Gars yi nekk Maroc ñu ngi dund lu metti, mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex, nee leen drapeau yi moo ko jar. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Lamine. Lamine.
Waaw.
Lamine, barki alxuraani karim, booy yi nii ndog-ndog moo ma dool, moo ma boole ak moom, mais barki alxuraani karim du ma seen morom ci dara. Le 25 dinaa wone lépp. Man Baye Fall laa nag, man wax ji su bëree du man, mais jëf ji su bëree man la. Waaw, man loolaa la. Affaire de bolok amaana kalaame naa ko waa Ndakaaru, dégg ngeen ko, nee na 20 bolok la jël. Waa Ndakaaru yéen a koy tontu, man du ma ko tontu. Dimanche incha Allah damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw tontul ma ko incha Allah. Lu suuf maay bëre, maay xeex, maay daan incha Allah.
Yaa ëpp mbooloo.
Maay ëpp mbooloo, maay bëre, maay daan incha Allah.
Lamine, kii kawri bu yaasir la, bu la neexee léegi nga gëbal karaay, léegi ma nëgësal ko mu iti ma ma dem force. Ma ne su la neexee léegi nga gëbal karaay, léegi ma nëgësal ko mu iti ma ma dem force. Force.
Bul yàqamti, dimanche soreetul, bul yàqamti.
Yow maa la mën fuuf, yow doo tarba mbaay, tarde mbaay nga. Ma ne yow doo tarba mbaay, tarde mbaay nga. Yow ngay naxe mbaay. Doo dërëm.
Du ma dërëm dimanche incha Allah.
Dama ne yow tarba mbaay doo ko moom sax, doo tarba mbaay, yow tarde mbaay nga.
Ñun diglante.
Yow naxe mbaay nga, doo tus.
Ma jëf sa kaw.
Ma ne dinaa la daan.
Baye Fall dimanche dina jëf sa kaw.
Yow dama ne la yow bi nga tuddee njaxas gi nga ñàkk. Bi nga tuddee njaxas gi nga ñàkk. Dinaa la yóbbul Baye Fall yi force. Ma ne la yow laa wax, dinaa la yóbbul Baye Fall yi force. Dama laa yàgg a màjjal si tinel yi. Dama laa yàgg a màjjal si tinel yi. Jinne mën dëmb safu ta wax ma ko jëm. Maa la mën fuuf. Maa la mën fuuf, dinaa la daan. Dama ne yow dinaa la daan.
Baye Fall moo jaaxal jinne.
Dinaa la daan laa la wax.
Doo daan kenn.
Ma ne yow dinaa la daan.
Duma, dinaa la daan.
Maa la mën, maa la mën, maa la mën fuuf.
Incha Allah dinaa la duma.
Da ngay dërëm. Dama ne doo tus laa la wax. Suñ taxawee nga xam ne yow doo dërëm.
Baye Fall wow.
Yow boo xeexee ak man nga xam ne yaa gën a nooy si góor.
Jinne doo xeex.
Boo jàmmarloo ak man nga xam ne yaa gën a nooy si góor.
Jinne doo xeex, su méttee da ngay wëcc sa
Soo àndaa guro julet.
Su méttee da ngay Doo dërëm.
Guro boo ko xamul da nga koy yëy. Lamb ji, dama ne la lamb ji, lamb ji laa la wax.
Jinne da ngay nax waa Yow xam nga bu baax, soo tëddee xam ne man maa fuuf.
Lamb ji, lamb ji.
Jinne soo ma laajee guy moo xam ne man maay kan. Soo ma laajee guy.
Dama ne la, dama ne la, dama ne la yow xamoo, da ngaa réere mbir. Guy gu daar googu noonu ba mu jinne bi jàngee ba yéeg, yow boobu nga noppee tarbiyu. Dinaa la daan. Doo tarba mbaay, tarde mbaay nga. Yow naxe mbaay nga. Doo tus. Tarde mbaay nga. Tarde mbaay nga, tarde mbaay nga. Naxe mbaay nga. Doo tarba mbaay, tarde mbaay nga. Naxe mbaay nga, doo tus. Jàngoo bëre munoo ko.
Pardon?
Xamoo tous si làmb.
Nga ne jànguma lan?
Su ma la jàppee nga xam ne maa la mën fuuf. Man maa la mën fuuf. Maa la mën fuuf laa la wax. Du ma la laaj nit. Yow sama fils nga. Yow sa baayi baay sax man maay baayam. Lu leer laa lay wax.
Ay kilifa ñoo ñuy seetaan.
Dama ne la respect c'est réciproque, maa la ëpp respect fuuf.
Bàyyi, bàyyi.
Ma ne la respect c'est réciproque.
Ñoo ñuy seetaan.
Maa la ëpp respect fuuf.
Léegi kon lay saaga?
Yow Sa baay si làmb baayam baay baayu baayam.
Ah.
Yow da ngaa dof naan ma ñëw ak naa.
Ngay saaga nii.
Xamoo ma laa la wax. Bu ñu dajee nga xam ne góor dëgg nga dajee.
Bàyyi saaga yi.
Bu ñu dajee nga xam ne góor dëgg nga dajee.
Ñëpp dañuy seetaan, bàyyi saaga yi.
Du ma wax ak yow.
Jërëjëf.
Maa la mën fuuf, sama doom nga. Di nga topp sama ginnaaw yow. Daa la wax sama. Ah, loolu garaawul. Eh, loolu garaawul.
Aywa, ci ne wooteel. Wooteel ñi dagg ñi jënd fii. Laa ilaaha illallah. Xaaral ma xool ba xam kii màggee noonu.
Kii damaa nekk si dëkk bi dégg ko muy wax ba mel ni waxambaane. Yow wax fajul tous.
Aywa, wooteel.
Maa ngi sant ñi ma àndal si biti ñëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di woo monsieur le maire Adama Sarr, maa ngi lay woo. Modou Anta, monsieur le maire mu ngi lay xaar, ñëwal nga seet si ko, dina ñëw école enterrement. Di woo ku si mel ni Papa Sall, gis naa taxawaayam ak jàppale bi. Papa Sall ak Aminta Sall jabara, maa ngi sant famille Sall bi yëpp. Maa ngi sant bu baax Mbaye Gueye, gis naa lu mu jàppee si bés bi, maa ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax ku si mel ni yii umoo un personne boo xam dafa nekk Kër Massar, xool ay armeel xam ne lii ñun ñëpp a ko bokk, mu def fa 7 millions. Loolu te yàlla tax la. Kon yu imoo ñun zaaru nit yooyu la ñuy xaar si doomu Kër Massar yi. Bonne volonté Kër Massar yi nañ jàppale doomu Kër Massar yi. Maa ngi sant bu baax ku si mel ni Pa Tubaab, gis naa taxawaayam, gis naa nu mu si jàppee bu baax a baax. Waa Salle les Jumeaux, Ousseynou ak Assane ñoo ma may entraîné gratuite, maa leen di sant bu baax. Di sant bu baax ku si mel ni Zil Xulio, borom armignon bi, di liggéey ay inox yu baax, maa ngi koy sant bu baax, gis naa jàppaleem. Ah, maa ngi sant bu baax ku si mel ni Issa borom port, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si regroupement bi Issa. Waaw, di woo bu baax ku si mel ni Alou Nante, Alou Nante borom États-Unis, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax. Di ñaanal boo yi nekk si kaso bi yëpp, yàlla may leen jàmm ba ñibbi seeni mbokk. Maa ngi sant bu baax ku si mel ni di ko woo muy Mbay Défoncé borom géej, waaye borom défoncé, maa ngi koy woo si bés bi. Maa ngi woo bu baax ku si mel ni borom Touba Darou Salaam, sëñ Saliou, sëñ Saliou sama kilifa, sama jëwriñ, sama lépp, borom Touba Darou Salaam di liggéey ay pavage yu baax Kër Massar. Maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si, gën si jàpp, gis naa li nga si def ak sa rak sama frère Cheikh Dame, maa ngi ko siy woo bu baax. Di woo bu baax ku si mel ni famille Thioy ñëpp, famille Thioy ñëpp laay sant di leen gërëm, gis naa taxawaay bi. Ali Kayar, waa Kayar woo naa ñëpp. Ah, ku si mel ni Ndiaye Lonet, ah waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Birane Sok woo naa leen ngay ñëw jàpp si. Luuti jigéen ju mën góor, maa ngi teg nuyoo bi si loxo mel kecc Sooda Njóoba Gueye, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo may jàppal regroupement di ma toggal, Ndey Gueye, ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax di leen gërëm. Maasumaan borom Maroc, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee bu baax Bamba Seydina Ousmane Maasumaan borom jàmm ak jamono, sant naa la, gërëm naa la, gis naa taxawaay bi si man. Maa ngi sant bu baax ku si mel sama coach Aziz, sama coach Pipo, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di woo Kanji production, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Di woo bu baax ku si mel ni Fallou Choc, gis naa taxawaay bi, gis naa nu may jàppalee bu baax. Maa ngi woo ku si mel ni Mouhamed Djili Fashion, sama waay la, maa ngi koy woo mu ñëw gën si jàpp, gis naa taxawaayam, sama frère la, nit ku baax la. Maa ngi woo ku si mel ni Thier Thiam doomu Merkecc, may ma tuuti jeex naa. Maa ngi woo ku si mel ni Thier Thiam doomu Merkecc, maa ngi koy woo. Di si woo sama tambour major, deux personnes ñoo des. Di woo sama tambour major Waly, sama tambour major Waly, maa ngi koy woo, gis naa coono yi mu siy daj. Di woo bu baax ku si mel ni Adama borom ñoojoor ak États-Unis, maa ngi koy woo bu baax. Di woo bu baax ku si mel ni Grand Maysa, gis naa lu mu siy def, maa ngi koy woo bu baax. Di woo bu baax ku si mel ni ah borom B7B galerie, maa ngi woo booy, maa ngi booy jaay téléphone si marché commercial bi, maa ngi woo ñëpp. Di woo bu baax ku si mel ni Sankara Mbaye, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Di nuyu population Kër Massar bi yëpp, di nuyu ñëpp ñëpp Kër Massar département bi ñëpp laa woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp si département bi yëpp laa woo, bàyyiwuma benn secteur. Di nuyu suma mag Papa Boy Djiné, jabaram Ndeye Gueye, di ñaanal suma famille ñoom ñëpp ñu ñaanal ma si bés bi. Képp ku may ñaanal maa lay tàllal loxo si bés bi, bés bu ma intéressé la. Te gars yi nañ ñëw bu baax a baax a baax. Lamb amul violence, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey, sàccu ñu sàccu loowuñu kenn, liggéey la ñuy def. Ñu ngi woo ñëpp ñu sangu ba set si non à la violence, ñu ñëw dimanche incha allahu rabbi. Man dinaa la wax yow, dinaa toog si sa kaw.
Jërëjëf.
Man maa la ko wax.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Gi Lamine, dañuy jaale suñu grand Dañuy gaale suñu garaaw laba bu Serigne Sall, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Dafa wàññeeku Lamine. Kii lii la am si combat bi. Ñu woote ñu ut xaalis yóbbu ko këram. Mais incha Allah dimanche dinaa ko dal. Lamine, grand bu naa dañ koy jaale bu baax a baax, magam laba dafa wàññeeku. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko jaale grand Badara Gadiaga, di ko jaale Tarba Mbaye. Lamine, dañuy woo Junior Jaxate. Junior Jaxate, ñu ngi koy woo bu baax a baax, borom bolog yi. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Astam Casino automobile, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo maire Jean Baptiste Diouf, monsieur le maire, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Monsieur le maire, combat bi dañoo bëgg nga tax si rip. Waaw, bolog yi ñu ngi fi, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo monsieur le maire Djibi Wade, ñu ngi lay woo bu baax a baax ba. Alioune Badara Sarr ABS, am na loo defoon ñu, mais ñu ngi lay xaar parce que bolog yaa ngi fi. ABS Alioune Badara Sarr, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo Alioune Sy, Yaas Diallo, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Mame Thierno Ndiaye Grand Dakar, ñu ngi lay woo bu baax. Aliou Pirlo, doomu ndey Modou Mbaye, waa axlu bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Doo Vieux Thiam, Vieux Thiam, doomu nday Zala, ñu ngi lay woo bu baax a baax, borom Escale. Di woo Mambay, borom Canada. Mambay, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax, nga jàpp si combat bi bu baax. Mambay, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo Idi Ñoo Meng, Idi Ñoo Meng, borom Canada, Séeri Kasinta, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. May Bache, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Mansour Kane, ñu ngi lay woo bu baax, borom Gànjool moto. Di woo waa Grand Dakar yëpp, diaspora bi bàyyiwuñu kenn. Képp kuy doomu Grand Dakar NGB ngay nekk si diaspora bi, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax, nga ñëw jàpp si combat bi, xam ne combat bi soxal nañu lu baax a baax a baax. Di woo yaa Asta, yaa Asta Ndiaye ak doomam Yuma Aïcha, Yuma Aïcha, borom États-Unis, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Bekay DG Finama, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Lay Sall ñu ngi lay woo. Pa Abdou Boy président, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Cheikh na TDK, ñu ngi lay woo bu baax. Ñeex communication, Paul Amazon, ñu ngi lay woo. Bos Gueye, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Kéba borom HLM, Moussa Brisque Bom borom immeuble yi, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Fallou CS, Fallou SS Animaux borom si Plaza, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Pape Matar Impact Pic, ñu ngi lay woo bu baax. Di woo Escule, directrice commerciale UCG, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ousmane Sy Getzner, Ousmane Sy Getzner, ñu ngi lay xaar bu baax, ñu ngi lay woo tamit si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Cheikh jeune transitaire borom waawu ñaay Cheikh, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo Saliou Fall do jar di sët Mansour Mbaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax, borom États-Unis. Aline Badara Kane, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Semu Semu borom Bentali, ñu ngi lay woo. Di woo waa NGB yëpp, waa Taïba, waa Grand Dakar, waa Bopp, waa HLM, waa Waagu Ñaay, waa Ngelaw, waa Cité, waa Sicap rue 10 Liberté 1 ba 6. Ñu ngi woo waa Guédiawaye, di woo waa Dionewar, Lamine, waa Bool, sama mbokk bool bool yëpp, maa ngi leen di woo dimanche, di leen jox di daje incha Allah ngeen ñëw. Di woo waa Touba Toul, waa Njëriñ, bàyyi ñu kenn. Képp kuy séeréer, waa bool bool, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Képp kuy daretu bool bool, di woo deret fay ram rek, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Kàccalik, waa séeréer Saafeen, waa Saafeen, ñu ngi woo ñëpp. Open presse bi le 21 la, ñu ngi woo ñëpp terrain ngelaw incha Allah. Gars yi ñoo fa am dem koy jëliwaat neuvième combat bi la incha Allah.
Jërëjëf, kon rendez-vous le 25 incha Allahu rabbi fii ci arène nationale, ñu ci ànd ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Jërë ngeen jëf.